Mbokk mi, yow mi seetaan vidéo bi, ñu ngi lay ñaan rek nga daal di abonné, waaye tamit bul fàtte mukk bës cloche de notification bi ngir nga mën a jot ci topp.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعلام وعلى جميع العلام، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله ينابع العلوم والحكم. Mbokki julliti, ginnaaw bi nga xamante ni nuyu leen leen, ziyaara waat leen bu baax a baax a baax, di leen dalal fii ci Tivaouane 24, di am mbégte ak kontante jàkkaarloo waat ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni moom mooy jàngat, ngeen tàmm ci di ànd ak Pape Omar Kairé. Tey ñu ñëwaat ak yéen rek, waaye tamit bala ñoo continuer rek, ñuy ñaan képp koo xamante ni rek yaa ngi seetaan vidéo bi te abonné go ci site bi, ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné ngir nga mën di jot lépp loo xamante ni mi ngi wàcc fii ci Tivaouane 24. Mbokk yi, tey ñu ñëw ci jàngat, ñëw ci ponk bu am solo, mooy mer. Mer ak boroomam, ndax mer dafa nekk loo xamante ni baaxul, ndax day sos comme ni sàngara di sosee ay ñaawteef. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni alxadabu miftaaxu kullu sharr. Mer moom mooy caabi lépp lu bon, lépp lu bon mer moom mooy caabi. Ndax boo meree lépp lu bon man nga koo def, te xëy na sax doonul sa jikko. Moo tax nit bu meree dañu koy conseil mu maîtriser boppam, ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Nit bu meree day téye boppam, ndax jamono bi nga xamante ni dafa mer, seytaane moom moo koy directionné, day xeex ak seytaane nag bu boobaa, ndax bu xeexut ak seytaane dina topp seytaane, te bu toppee seytaane dina ko dugal ci loo xamante ni mer ba bu jeexee dina ko indil tooxi doona. Ndax di nga gis nit mer wax ba wax loo xamante ni mer ba day jeex mu dem duggi kaso, te amaana sax dañ koo tooñoon ba muy mer. Di ngeen gis nit koo xamante ni day mer def loo xamante ni bu mer ba jàllee dana wéet di jooy, te amaana sax ba muy mer moom lañ tooñoon, waaye ba mu meree daa maîtriser wul boppam, moo tax mu jural ko loolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laysa sadidu bi sur'ati innama sadidu allazi yamliku nafsahu inda al ghadab. Jàmbaar bi ki nga xamante ni dafa mer di dóore, di xaañe, di génne wax ju ñaaw ci gémmiñam, di ko teg ci deru doomu jàmbur yi. Jàmbaar du kooku de. Jàmbaar mooy ki nga xamante ni bu meree dafay maîtriser boppam ba du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw, du wax lu muy rëccu après. Ndax gis nga boo meree jël sa gémmiñ bàyyi ko muy dem rek, da nga wax loo xamante ni comme ni ma ko waxee léegi da nga ko rëccu, te lu ne mën na la cee fekk. Gis nga ñu ngi juger nit ci loo xamante ni def na ko ci lu bon, fekk du jikkoom, ba mu koy def dafa àndoon ak mer te maîtriser wul woon boppam, looloo tax loola fekk ko ca. Waaye bu maîtriser woon boppam du ko def, ndax du jikkoom. Waaye ba mu meree maîtriser wul boppam. Kon doomu aadama bu meree dafay maîtriser boppam ngir mu bañ a def ëllëg luñ koy xoolee ba luñ koy indilee benn problème. Ndax mer dafa nekk loo xamante ni lu garaaw la ci doomu aadama. Am na ñaar ñu doon xuloo ba yonent bi jot ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ inni la a'lamu kalimatan law qaalaha la dhahaba ghadabuhu. Man de xam naa baat boo xamante ni buñ ko waxee rek seen mer dana dem. Ñu ne ko lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ni a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Kon doomu aadama ji bu meree dafa war a wax a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Yonent bi dolli ci ni bu ko fekkee mu taxaw na toog, bu ko fekkee mu toog na tëdd, bu ko ndox jegee na naan, wala sax bu amul jàpp na dem jàpp ci, jéem a wàcce meram, bañ a topp seytaane. Ndax jamono jooju seytaane nga koy ëpp doole, seytaane nga koy directionné, te seytaane bu la directionné ci tooxi doone rek la lay dugal. Kon jamono boobu fexeel ba seytaane bu mu la mënal dara, ndax bis boo bàyyee seytaane ci sa bopp bu mu ëpp la doole, musiba mën na la dal. Te fekk doo ko bon, ku baax nga, waaye nag maîtriser woo sa bopp ci bi ngay mer. Da nga foog ni mer xaacu rek la, da nga foog ni mer dóore rek la, da nga foog ni mer wax lu bon rek la. Du loolu, mer du foofu. Ki mer dëgg tey jàmbaar mooy ki mer maîtriser boppam. Ki mer maîtriser boppam. Dafa am ku dikk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow sang bu tedd bi, maa ngi lay ñaan kat nga digal ma benn mbir boo xamante ni dama koy def, waaye li nga may digal nag na nekk lu oyof bu mu diis loo xamante ni dinaa ko àttan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko laa tax dab, bul mer. Waa ji daal di dem ba mu yàgg mu dellusiwaat waxaat yonent bi la mu ko waxoon, yonent bi waxaat ko la mu ko waxoon, laa tax dab, bul mer, mu delluwaat ba muy ñetti yoon mu ñëw yonent bi ni ko laa tax dab. Kon mer lu garaaw la.
Li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ñett mu ñëw ñetti yoon, ñetti yoon yépp yonent bi baa mu la mu waxoon ni ko bul mer. Kon mer lu jara bàyyi xel la, nañu ko bàyyi xel bu baax. Bu nu meree di téye suñu bopp, bu nu meree xam ñun nooy kan, bu nu meree xam mer gi fan la ñu mën a yóbbu ñun doomu aadama yi. Kon mer lu jara moytu la, te nag lu bari mi ngi fi ñu di ko coow, te fekk mer rek moom mooy lu ko waral. Ndax doomu aadama dafa néew doole, te ci néew dooleem googu dafa néew xalaat. Moo tax lépp lu muy def rek xalaatam bu gàtt boobu war na koo utiliser pour mën koo matal. Donte ni doomu aadama mënta matal lépp, waaye na fexe la ca gën a am solo rek mu daal di koy matal. Kon mbokk yi, loolu la ñu indi woon tey rek, fas yéene koo ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ni moom mooy jàngat, ngeen di ci ànd ak Pape Omar Kéré. Ñu jox leen dig daje beneen yoon incha allah ci beneen vidéo. Di leen sant di leen.
Ginnaaw boo seetaanee ba pare, ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné ngir nga mën a jot yeneen yi nga xamante ni moom moo topp ci vidéo bi.